A'uuzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Wa radiyallahu ta'ala an ashaabi rasulillahi wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Yaa himmata sayqi uhdur lana bi haazal mahdari wal ta'tuf bi nasratin ta'tina bi safari. Kon mbokk yi, weer wi ñu nekk de weeru rajab, de weer woo xam ne ci ni ci la Cheikh Ibrahim Niass judd. Weer wi de weer woo xamante ni ay xam-xam yu bari daf ci juddoo, daf ci feeñ. Ndax ña ngi ko tàmbalee ñu ne yonent bi ci weer wi, ci bis bi la leer ga dugg ci biiru yaayam, mooy ndey Amina. Ci la leer ga dugg ci biiru yaayam. Ñu ne weer wi ci la defoon Isra rañaan. Ñu ne weer wi ci la baay judd. Léegi nag ay jàngat yu bari moo nekk ci diggante yooyu. Ndax buñ gisee ne yonent bi ci la kii, xanaa xamu ne foofu la commencé rañaan. Ba mu duggee ci biir yaayam, foofu la déparé dox, jógee ko ne ci beneen alam dikk ci beneen alam di dox ci biir. Léegi nag buñ fàttale ko, dañu war a xam ne dox bi ma nga commencé ci biir ba biir pare ci biir, ñu doog a dikk ci biti. Te buy dox ci biir day dox ci awalu aaxiru doog a dikk saayu. Nu mu doxee ci biir, bul fàtte ne bu ñuy dox zaatu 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 lay doon. Foofee boo seetee kon zaatu mooy dox ci zaatoom bi muy sawaatu saati. Foofee dafay def nag di julli, maanaam day tëjali kon. Ahad ahadiya waahidiya. Lii coow li nag mooy kenn bu un dikkee ñu ne ko ësal, ñu dikk ñu ne ko ësali ësal. Kon dafay wax ne daf leen dox ne yéen ñetti yëpp kenn ku ci ne day dikk ci un, ndaxte kële un aat mooy un, kële a ësali ësal aadiya mooy un, kële de ësali ësali ësal waaye dia mooy un. Kon ñëpp ñu dëkk woo bi ahaadi e daadiya bi ngay jàng ci ahaad, ahaad ay benn benn ya, moo tax benn benn benn. Kon dikkul foofu. Kon nag ñu dikk, bañ dikkee nag ñu dikk ci abadaat. Biñ dikkee ci abadaat, ki nga xam ne moo dikkoon de un ba mujj ci un ya, mu dikk de premier un. Léegi ñu ne ko ëbët. Mu dikkaat ci beneen ñu ne ko ëbëdi ëbët. Mu dikkaat ci beneen ñu ne ko ëbëdil ëbëdil ëbët. Kon fële dox na fa la fa war a dox. Waaye bul fàtte subhaana asra bi abdi laylan minal masjid haram. Masjid luy laylan mooy xaqaayiq yi mënu leen a gis. Kon kenn ku ne ba mu dikkee dafa dox laylan. Léegi nag mu jaar nag ci abadaat yi, ñu tuddee ko ay xaqaayiq. Fii nag léegi nag laahu ak moomeelam yi solo na ala nabi. Léegi nag bañ dikkee nuñ ko bañ ko defee mu taxaw nag. Léegi nag nuñ ko defee mooy laaw foofu mooy aadiya moo dikk de daw ci ay nisa boobu. Kon léegi ba tey gis nga ñoom ñett yëpp nañ daw, nañ bokk kële ba muy dawee ca saatiya, kële dawee ci biir xaqaayiq ya, kële daw ci biir nisa, ñoom ci butoon lañ daw. Est-ce que gis nga li ma la wax? Ñoom ñëpp daw na, kenn ku ne daw na fa nga wàcc ñetti wàcc ñetti arrêt yi ci biir sa butoon. Kële ñetti ñett la daw def arem, kële daw ñett def arem. Bañ dikkee ñoom ñaar ñu daje nag fañ daje muy nag mu nekk nag muy siru. Léegi nag muy sa xadu siri ak aadiya. Léegi nag foofu bañ dikkee nag mu daw moom itam, moom nag bañ boolante mu dikk daw.
Moo tax il faut que ñu daw ba mu daw ci nisa bi nag. Léegi kon jeexal nañ bu tóon mat na ci biir léegi. Ñoom man nañ trois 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 lu mooy neuf. Te buñ dikkee ci biti par trois lay doon. Kon nag trois quatre bu fekkente ni kon nag quatre bu dawee bu defee nii kon lu mu am di trois du ñetti quatre lu mu lay indil du deux du 12. Kon nag gis nga noonu mooy li wax kon boo foofu di wax bu dee fële ñu ne ko tëjali lay doon. Booy daw ci saatu yi tëjali ñu ko tuddee. Ba mooy daw càqaay ñu tuddee ko salaatu. Ba mu dikkee ci nga xamante ni mooy ci nisa bi ñu tuddee ko tënasulaat wàcc. Ñoom ñii nag bañ dikkee kële def tëjali, kële def salaatu, kële def li nga maam tënasul, tënasul malaayka tuuru, ñoom ñëpp dañoo def tënasul ndax dañ ba di wàcc léegi. Lii nag bañ dajee nag di benn benn rek moo fa nekk, mu taxaw nag di jëmmi leer gi léegi. Mu daw nag ci ay sawaahiram. Seetal de kon nag min taybatin uhdi ila sawahiri wa anta tadri baatini wa saahiri. Xam nga li ko ay buttoon lañ nekkoon di daw fii ci biir rek ñu ngi ca Tayba ka ñoom yëpp ñu ngi ci baat ndax Tayba ba Tayba wax naa ko Tayba mooy luñ Tayba ko fa ndax mas nga ko gis liñ daw ci biir mas nga gis dara. Léegi nag daw ci biti jox na gis nga ka dawee xoon ca ësël ba xam nga léegi buttoon la doon daw mi ngi doon daw ci biir Tayba gi ba dikk nag léegi nga xamante ne feeñ ma jël min taybatul usdi ila sawahir maa ngi bàyyi ko nag génn ci Tayba dem ci biti ya wa anta tadri baatini wa saahiri. Yow nag xam nga dama dayoon ci biir ak dama dawee ci biti. Ah lii nag kon yaa ngi koy xool nag léegi nag subhaan li asra bi ab leen min masjidil ilal masjidil aqsa. Léegi nag fan mooy masjidul arab? Léegi nii la ñuy dawee nag nañ dawee woon rek buñ dikkee. Moo tax da ngay seet ba nga gisee kële bam demee ba Makka, Madina, Baytu Muqaddas, ñu ne tudd xam nga mais kenn tudd fi Medina, waaye nag da ngay xamante ne dañ boole waaye xamoon ne jaar na fa. Mu dem nag Baytu Muqaddas fii la jeexalee moom, fii la jeexalee. Léegi nag bam jeexalee foofu ki nga xamante ni mooy keneen ka nag daal di keneen mu daw moom itam Tayba laa wax de, maanaam Medina la déparé mu dikk bàyyi ko Medina dikk na nga ma xam mooy fi ma bëggul tudd, fi ma bëggul tudd laa xam dama ko tudd fi ma bëggul tudd mu jaar fa doog a dikk nag fi nga xamante ni mooy terminus am, mooy fi nga xamante ni fa la wilaaya jeexale wilaaya ah mu daw foofu. Léegi nag ba mu dikkee nag moom mi nga xamante ni seral mu def mi'raaj. Xam nga kon kële dafa def ba mu dikkee fii dafa def isra as subhaana si asra bi ab lay min al masjid al arab ila al masjid aqsa, foofu rek la leeral moom mi ngi bàyyi ko ci masjid arab bi ci masjid aqsa. Léegi nag kooku ba mu defee moom mu jaar ci fam jaar fa dem ñu ne jaar na baytu muqaddas dem na ci jaar ci asamaan d'accord nañ dem. Léegi nag waaye ba mu dikkee mu daw kële sel bay xarajtu ila qudsi sarifi dégg nga wa no wa baax doo saraytu li barxaamal xadimi. Léegi def naa miiraaj ci qudsi sarif gannaaw ko ba def isra ci ba def isra ci barxaam def na kon léegi moom mii bi mu dikkee ci saay moom dafa def miiraaj ndax ci biir dañ ci doon def mis isra rañaan moom nag mu ne arajtu ila qudsi sarif wa ba'da saraytu barhama qalil muwaffaq barhama qalil mi nga xam ne moo dikk dëppoo ak li nga xam ne moom la bëgg. Def naa isra ci moom, def naa miiraaj ci qudsi sarif bëgg ba def barhama qalil. Fii nag bi mu dikkee ci barhama qalil bii nag fii nag bi mu dikkee fii la miiraaj fu mu yem si mi ngi dikkee am fi nga xamante ni mooy fi nga xam ne mooy Tayba gi rek daal di génn nag léegi. Kon nag léegi def na moom gis nga kon ñële dañ def kële def kële boo ko seetee mën ngaa def tëjali la def, kële def israaw moom mu def miraaj bu la neexee nga def ko noonu. Su ko defee kon nag mu dikk nag lu tax nag mu dikk moom juddu ci bis alxames Ndaxte mooy juróom, mooy fii mooy juróomeel yemal bi, juróomeel bi. Doo pays naa mooy jeexale kaay. Moo tax mu judd ci bisu alxames, ndaxte fii moom la génn jot na muy yomal xamis. Léegi nag luy tax atum ren bi mu judd ci mu génn ci mu tollu samedi. Samedi mooy boo xamante ne boobu tëjalee amatu. Moo tax moom nga dégg Seex bul xëy ne xaw dan fi bët in fi tihaadin ifraq maasaala yasaru fi dawaayri sayidan, du jox mukk de ci daayira yi bu dikkee sayidan tawran wa abdan fi wa tawran fi ubadati yuxraq. Bu dikkee fële ñu ne ko fi sang bi, mu dikk fii ñu ne ko fi jaam bi. Xatastaala xaraara wali ma siri ba mu dikk rek ba mu dal ca dalekaay ba fa nga xam ne fa la mën a doxee. Xaw dan li bët in nag mu dikk nag dellu ca dooreekaay ba. Moo tax gis nga atum ren mi atam doxeekaay bu bees. Fu xam ko xamul. Xaw dan li bët in fitaadi alkat mu xaatimatu taarif mu laqan ba ñuy xàmmi ca asalaat, de xàmmi ca abadaat, de xàmmi ca xaqaayika, de xàmmi ci nisa bi tey xamatuñ ko. Alkat mu xaatimatu taarif wa aynul ama jëndi nguma la léegi anam wa alal mulooki fay di ko mboolem buur yëpp kenn du feeñati. Buur yëpp ana buur yi, ndaxte ay xaqaayika ay buloon ay buur lañu, ndax gisati nga leen. Aha, kooku nag ci gàttal loolu laa ci wax. Bu ko defee waaw léegi nag ah oustaz ana seede yi di ci naar yi wax ndax Tayba dëkk la wala nit la wala lan la? Xam nga Tayba dëgg-dëgg mooy kadmiyatu ak maknuun bi. Kon kañ nëbboon moo ne génn naa min Taybatu uti. Kon nag naar yi ko daal ko joxoon ne ko ataybata xadmil xadmi misri ma ko laa siltaha kasa. Ey yow Tayba mi nga xam ne yaay xat moom xatmu bi masuloo jog ci ni nga nekkee nii, amul changement. Yow te du xat mu bële de wilaay kan mooy xat mu xatmu bi léegi moom. Yow Tayba mi nga xam ne yaay xat moom xatmu bi. Moo tax Tayba gi dafa nekk kër niitu dëkk, waaye kër niitu xat mi la ci xat ma bi nga xam ne mooy xat mu xatmu. Ay yow Tayba mi nga xam ne yaay xat mu xatmu, yow day masula jóg wala saala Yàlla bu jóg mukk. Man doo dañ ñuy tëdd bi ki dem albadu ñu dëkk ci àll yi wala mi si ay ñetti capital yi. Yàlla bul jóg yow Tayba ñuy tëbbee ci yow waa kaw géeg waa capital yi. Loolu dëkk la est-ce que ah ndaxte ki nag digg moom moo nekk ne serviteur bi jox lépp tey ñi nekk ma jóob ak ñi nekk ma xaarifi nii ñoom ñëpp ko leen di jox léegi mi ngi nii nag. Kon nag moo tax misri mi nga xam ne waxaan na ko ci beneen programme yaa man amada jamil xalq muus wujida yaa mi nga xam yaay serviteur. Kon nag bu ko waxee xam nga ne du Tayba dëkk ba la ko nag ki nga xam ne mooy Taybay Tayba. Wala saala fiikal faydu wal ilmu wa tuqa wala saala fiikal jësbu wa sax wa sukur. Xam nga naar yi moo li tax mu ndax wala saala Yàlla bu jóg fii ko jox al faydu faydu yow Tayba Yàlla bu faydu jox ci yow, wala ilmu xam-xam Yàlla bu mu jox ci yow, wa tuqa ak ragal Yàlla Yàlla. Waaw léegi nag kan mooy faydu diw, kan mooy xam diw, kan mooy taqwa diw? Xanaa yéen ñi xam-xam ngeen ñett yooyu kay. Kon ñett yooyu du ñett kenn, ñett fi nekk, kenn fi nekk. Yàlla bul dog rek taxawaay ñett yi mu demaat. Wala saala Yàlla fi ko caw al jësu jësu wasow ak xuri wasukuri ak man. Yàlla bul jog nit ñi da am jës bu ceew mooy fànnaaw am bàqaaw am mandi ñett yi Yàlla bu jog ci tey ba mukk mukk mukk. Ah misri juróom benn yëpp nga ne Yàlla ko tey ba xanaa loolu est-ce que boo demee tey ba la ko fa gis? Demal laaj waa tey ba ndax xam mën nañu fi mën na xam ni ñuy tuddee. Ah ñu ne bi tey ba te xayri xalqi kunti sa bi atan fasaal maghribul aqsa wa tilkal xol fajr bi tey ba ci xayri xalqi tey ba ngën di mbindeef bi kunti nekk yow si sa bert yow Tayba dangaa ñëw Tayba nga xam ne mooy Tayba ngën di mbindeef xayri xalqi du mooy wilaaya. Léegi ki nga xam ne moom Tayba gi nga xam ne mooy diina sa Tayba gii dafa ñëw Tayba xayru xalqi. Moo tax wa min kulli shay'in xalaqnaa. Kon nag boo ne Tayba ana Tayba, boo ne Medina ana Medina, boo ne Yasriba ana Yasriba. Loolu nag il faut nga indi benn bu ci nekk. Moo tax indi ñett benn waaye boo tudd ñetti tur. Kon nag yow de Tayba da ngaa niroog Tayba nga ñu def moo tax il faut bàyyi am dëkk bu tudd Tayba.
Fasaa bii al maghribul aqsa bi nekk ci mag sowu jant ca sowu jant ba sori ba moo nekk bii. Xam nga Sénégal mooy aqsa. Bii mooy Tayba bii nekk ci maghribul aqsa. Wa tilka bële lahu alfajru bii mooy fajoom fajar ga wal fajri ba mooy bële. Bii nga xamante ni moo nekk la bii moo nekk ci soxekaay bi. Bële mooy fajar ja. Tayba gële mooy Taybaay fajar gi. Tayba gii mooy Taybaay sowu jant bi. Kon nag fa inna kasamtu laa xisar xat wa maxriban yaa déparé ci fële yaa teew si fii. Kon nag fa inna fi maxribi sant wax na ko beneen place. Kon nag gis nga bële ah mooy fajar ja. Bii nii Tayba bii mooy taw sow jant bi. Ah lii nit ñi duñ xam kon su ko defee ñu xam naa léegi kon nag wa anta li saakal fajri laylun musarmadun wa anta loo sóorun wa anta loxol asr wa anti yow li saakal fajri laylun xam nga wal fajri wa layaalin asri mu ne ko ne yow fajar googu yaay guddi ga xamul tax nit jëmmi nit ji la cay daw jëmmi nit ji mooy lëndëm gi yow yaay lëndëmu yow yaay lëndëm mu fajar jooja. Moo tax ne léegi kenn warut a jël wal fajri wala yaa nga ko tuddee ab suraat ab kii soo ko defee ndaxte luy fajar bi ak fukki guddi ya ndaxte wax naa la fukk léegi 9 dafa dikk génne benn mu daw ca biti ca biir 9 dikkaat génne benn muy fukk. Su ko defee benn bii nag fukki biti yii fukki bii nii moom mooy guddi benn fajar bi. Na ma la ko wax bi maanaam soo gisee kon nag sa juróomi bu tóon sa juróomi sóor bi maanaam sa yëgi biir juróom ak sa yëgi biti juróom loolu du fukk. Kan moo taxaw feeñal la du yow mi yaay fajar yëpp yaay fajar ji boobaa la ah yow mi yaay fajar ji kan lañ gis ndax gis nga yëgi biir yi ndax yëgi biti yi gis ko koo gis baaba. Kon nag yow moo ma nag waxuma baaba man fajar yow mii de Cheikh Ibrahima yow mi nga xam ne yaay fajar ji yow laa wax na wa anta li saakal fajri laylun te guddi goo xam ne mu set da ngaa def du guddi goo xam ne bët set damay set de guddi gu bëri set yow yaay fajar goo xamante yaay fajar goo xam ne guddi bëtam set. Wa anta yow nag sóoru yaay tisbaar jëre yow fajar googo yaay fajar yaay tisbaar jox na dëgg de. Kan mooy tisbaar xam nga ne moo dikkoon nag. Kon ndekee suba ak tisbaar ak tàkkusaan ay masaahir lañ mutasaahir ba ci doon daw nag yow mii la ndax lii neex naa ko ah dégg nga yow nag yow yaay guddi ga yow nag yaay tisbaar wante yow loo ala si yaay tàkkusaan moo tax mu jur tàkkusaan wala sëriñ inna insaana billaahi maa ko. Kon nag yow yaay fajar ga yaay guddi ga yaay tisbaar ja yaay tàkkusaan ja wax dëgg de yaay mutasaayir ba ah ba nga nekk mutasaayir nag sama sër ba mooy bëccëg mooy guddi ga. Léegi nag nga dikk nag nekkaat beneen ma sër mu nekk de tisbaar nga deyaat beneen ma sër ñu ne tàkkusaan. Kon nag yow rek kon nag yaa fi nekk kon ndax dara am na fi kon ci saayir déedéet. Wa fi kama anil xayri laaxat li mubsirin wa tuwaa liman taaba loxo wa loxol bisru. Fa fii ka wa fii ka ci yow fii ka ci yow Tayba nekk na ci yow ma anil xayri lépp luy maanaam yiw laa feeñ naan li mubsirin ko am gis-gis gis na ni yii xéwal yépp mi ngi feeñ Tayba. Xam nga fa suba asra bi ab léegi minal masjid haram ilal masjid aqsa daa ko firi ci kanam waaye da ngay seet rek masjid ali si baarak na awloo Tayba dëkk bu ko gën a barke ak tund yu nekk tund ko gën a barke ci ko ci Sénégal. Kon nag ñun buñ leen xool ñu ne bayti ko dëgg dama foofu kay dëgg la moom ndaxte il faut saa yi dañ ko def pour moo ne baatin bi minal masjid haram ilal masjid aqsa ali si baarak na xawloo ni lu yombi na ayat na ah ina waa samiu bas mooy samiu mooy basir laa ilaha illallah. Kon nag moo tax Tayba gis nga fi ni nii même Tayba jamono bii may wax ak yow fi ne lépp loo xam ne mooy luy xewal luy waaye lu ñu bàyyee yëpp waaye nag boo gisee ñu bañ koo def capital commercial comme capital àddina yi su ko defoon Tayba day yàqu léegi.
Waaye Tayba nag da ngay seet barke ba ci nekk boo fii ka ma anil xayri laaxat li mufsirin. Fa Tuubaa texe li ma ñeel koo xamante ni taaba tey la ko ñeel koo xam ne Tayba ta teeyee nga ko. Wala ma am elbisi koo xam ne mu ngi biggee Tayba, kooku moo texe. Koo xam ne yow dangaa kontaan ci Tayba, sa day neex, dangay kontaan. Salaatu wa taslim ala rabbi taybatin wa ala ashabin bihi yarfool qadra. Salaatu wa taslimun ala rabbi taybati, ngeen nekk ci borom Tayba, rabbu taybati. Xam nga kuy rabbu taybati nag. Salaatu wa salaam Yàlla nekk ci rabbu Tayba. Wa alin ak wa ashabin biha ca salaatu wa salaam ba yar foo la yëkkati alqadr dayo. Boo bëggee xam, boo bëggee am dayo, fexeel nga bokk ca waa Tayba yooye. Bu ko defee nga daal nekk ci koo xamante ni dangay am li nga xamante ni mooy la nekk ci Tayba dëgg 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 Yàlla. Boo ko bëggee xam dangay dem ci nga xamante ni mooy fay Tayba. Léegi ba mu amee Tayba am na Madina. May ma Tayba am na Tayba, am na tey Madina. Tayba waxoon naa ko, Tayba luñ Tayba ko baata wolof da Tayba arab yee ko waxoon. Ndikee luxa wolof la woon, mboon lañ uboon tay ka fa woon, Baay Ñas juddoo Tayba Ñaseen. Luy wax naa ko leer na, leeraat na, leer na, leeraat na. Kon nag kat buñ ne kat nit ba xam nga li gën a ki bàyyi li tax ay mbiram day fekk ñu wax ko ci arab, mu teg ko ci waxu saalum saalum. Saalum saalum waxam moo gën naqari dégg, ndax parce que nit ñi defuñ saalum saalum mooy nit ñi ñëpp ba xanaa saalum saalum nga. Waaye ñun nag saalum saalum boobu ñàkk koo xam nag moom ci lañ nëbbee liñ bëgg a def yëpp. Ndaxte yow buñ dikkee yow ñoo la gën a dégg arab, gën laa dégg Yàlla, gën laa dëgër fi, ëpp la xorom, ëpp la kii. Ah, nga ñu nga ne dóori dara nañ dem. Booy génn Sénégal léegi kenn du la tudd si. Boo dee Kaolack, foo dee Kaolack ñu jëlee sel ba nga ñibbisi. Boo ne yow man taa Madina Baye, man Taale Baye ay ci boo dëkk. Benn waaye ci Cameroun la déggee sama waxtaan ci sama benn xarit ñu wax Sëñ Njaay Sekk. Mu ne ko kii rek moo ñëw Sénégal, ma nga dëkk Louga, mu dikk fekk ma Kaffrine. Nee ma oustaz bu ne ma dañuy wax nañu waxante dëgg. Fii nii ku fi nekk Sénégal gi booy génn ci bàyyi ngay dund ba nga ñibbisi. Man de du ma taalee bàyyi, waaye bu ma génnee ci bàyyi lay dund ba ma ñibbisi. Donc nag boo tuddee bàyyi rek ñu ne ñu def la sang. Kon nag léegi nag yow nag doo dikk nag, kon ba dikkee doo man de man dama xaraan dama dikk bokk ci kay. Kon nag lan mooy Madina? Am na Madina, naka la amee Madina, am na ko Madina. Kon nag Madina, Madina, Tayba, Tayba. Baye Ñas moo fort wa min kulli seen xalaf naa moom day gis nga fii la bàyyi rawante gaay yi. Day sëylante ñaar ñu man ñaar ñu nattango. Tayba gën a nekk ci maxrib ca Aksa ak bi nga xam ne moo nekk ci maxrib bi nga xam ne mooy sori. Kon nag ba la nekk ca fajar ga ak bi Aksa ñoo fi nekk mën a sëylante. Yow nag boo déggee masjidul Aqsa, xanaa xamoon nit ñi boo gisee ñu indi wala ñu ne masjidul Quds ñu ne Jérusalem, dafa am ñaari tur ñàkk ci tudd masjidul Quds ak Aqsa. Xam nga déggut Aqsa, waaye Aqsa kay nekkul fa gën a sori. Boo déggee Aqsa mooy koo xam ne dara féetoo la fegg. Kan moo nekk foo xam ne Sénégal moo nekk Aqsal bi la réew féetoo ko ni tey lu may dox. Kon nag bale bu ñu ko tuddee Aqsa waxinu koo xamante ne buur lëmas rek la, waaye boobu du Aqsa dëgg-dëgg. Kon nag masjidul Qudsi foofee la yonent am, waaye masjidul Aqsa nag maanaam yonent saayir foofu la jaar, waaye masjid ki nga xam ne mooy baat moom ba mu dikkee ci Aqsa la jëm si moom. Kon yonent ba mu duggee ci biiru yaayam ca rajab ba jëm si hu doon fa nga xamante ni mooy foofu. Fu mu jëm si mooy fi nga xamante ni mooy rajab, ci weer rajab bi te 15 fan. Xamul tax mu judd 15 fan ak juróom moo ci la war a juddu, ndaxte fekk na yonent ba daw juróomi hadraat ca numéro 1 daw na juróomam. Yonent ba daw ci hadraat juróom ci numéro 2 daw na juróomam. Moom mii dikk na de troisième position daw na juróomam. Boo jëlee kon 5 5 5 ñaata, ñetti 5 ñaata la. Kon lu tax du juddoo ci loolu? Kon duut asaar, lu wér la loo xamante ni. Kon nag ngi nii lu nekk ci tey man ko gis ne ah kon nag mi ngi nii kay. Ah kon nag Tayba gat noonu la na war fa mu juddoo war na faa juddoo.
Date ba mu juddoo war na caa juddoo, bés ba mu juddoo war na caa juddoo, mooy yomal bésam alxames. Du mooy juróomeel, du mooy juróomeelu péyam. Kon nag du ci génn. Kon nag dafa nekk ciif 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 ciif, amul ñaar amul ñett. Ah kon nag ah man waaw liñ bëgg a wax te xam nga mënut a jeex fii de. Ah Ah lii liñ bëgg a wax ni mën nañ ko wax ba mu jeex.
Lii mooy anniversaire nag.
Il faut ñu dem de. Waaw yaa mën a xam wala ñu dem rek. Kon nag am na Tayba, am na Madina. Madina Baay, Madina Baay mooy suñu pays. Dégg nga, Madina mooy Madina Baay, diina juma mooy suñu pays, moo yore mbooti sixi waaye marko sirima koy loolaa koy ma Madina Baay. Sa diina balaa moo complète ci bàyyi ko ko mën a amee. Te mooy dëgg de. Maa ngi fanaan ci benn ay boo xam ne sol kër nañ ni man de kon kii kon yaa jooja ak maa jooja, xam nga daan naa jëm yaa jaay maa jooja, waaye xam nga ñi moom ma ko wax parce que nit ñi man li ma xam nga li ma gën a jaaxle mooy kër baay su ma toogee seen kanam day am gën a am seen li ma bëgg a wax, puisque boo ko bëgg a wax dañuy wax ne kon nii ne ma wax ni Oustaz Gueye li ma wax nii ay waxi lan ni te li lu am la. Yaa jooja ak maa jooja, mu waa ji mën a waaw yaa jooja ak maa jooja, ndax Yàlla daf leen di tëj ci ruq boo xam ni mën a lekk duñ mën a naan, kon duñ dee. Kon yow yaa jooja ak maa jooja ñu ngi leen tëj fa ñu leen tëj ba tey. Yow waroo xalaat luy yaa jooja ak maa jooja pire dëgg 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 dëgg. Ba mu dikkee ku leen fa sol xër nañ ñu ne sol xër nañ kuy sol xër nañ la. Kon nag sol xër nañ ni mii bi nga xam ne mooy sol xër nañ sa baatin bi moom mën naa dikk tëj yaay jooja baa jooja te duñ dee. Ndaxte biñ dikkee dafa dikk jaar seen diggante ak ñi doon yàq diina ji bépp boo xam ne dikkuloo ci fii nga xam ne mooy faydu bi nga xam ne mooy bi faydi yenaan dina fa diwaa faydu bi ku ci dikkul foo mën a jaar demal topp wilaaya, demal topp yonent gi, demal topp koo mën a topp. Boo duggul ci faydu bii doo dugg doo mucc yaa jooju ak maa jooju. Yaa jooju ak maa jooju yële ca biti, yahut ak nasaraan ca biti, yaa jooju ak maa jooju ci fii am na fi yahut ak nasaraan mi ngi ci biir fii nii. Soo xamee nag loola dëgg-dëgg xam xàq ku mën a xàq boo duggee ci yaa jooju yaa jooju moo tax waa ji arab yi xam nga borom waaj borom fi borom waaj mën a jàngale mu ne yaa jooju mooy tubaab yi nga xamante ni ñoo fi nekk tey da nga am yàq lekk ni nag lu ñu am lekk nañ suñ kii bi lekk nañ si nangam woo na dëgg ñu jël nañ ñu ne ko waaye nag loolu dëgg-dëgg lu yaa jooju maa jooju. Kon nag ñun dañ dëkk jët yaaga mooy Madina. Madinatu ahli fadli laa xebbakal wablu wala xebba ahlu fadli fi addikal fadlu. Misri waxaat te madinatu ahli fadli madina ak gaa yu baax yi borom ngëneel yi laa xibaka xibaka Yàlla fadla al wablu waame Yàlla bu waanu faydu Yàlla bu mu jot ci wala xiba Yàlla bu faddu al fadli borom ngëneel yi fi àddika sa suuf al fadlu ngëneel Yàlla bu ngëneel làqu ñi nga xam ne ñoom ñooy borom ngëneel yi. Ndaxte waa ahlu madina ñooy ahlu fadli, moo tax ku ca nekk te amuloo ngëneel ci yow. Kon nag mu nekk ay madinatu al fadl waanu faydu waanu ngëneel Yàlla bu jox ci yow, borom ngëneel Yàlla bu leen ngëneel làqu. Xani an lakkal fadlul asimo bi Ali wala qaro fi fadlin yara asluxol fadl. Xani an ndokki lakki am nga al fadlu nga ne asim ay nga Madina. Xam nga ne kon Madina daa dëkk ba la Madina. Mu ne maa ngi lay ndokkeel xani an lakki al fadl asim bi Ali ànd ak waa xamante ni ñooy waa Madina. Wala xarwa warul jaaxal kenn nag fi fadlin ci ngënam ngëneel boo ngëneel loo xamante ni yuraadi ni nga asloo alfadlu ngëneel loo xam ne cosaan la mooy ngëneel. Wax dëgg warul jaaxal kenn. Jëmmi ngëneel moo nekk fii déggalal borom ngëneel yi fi nekk am ngëneel warul jaaxal kenn nag su ma ko xemal ñu wax de. Wala saala fikal faydu wal ilmu wa tuqaa ba tey de wala saala kamar wala saaka saala mar foo an bikal faro wala saala Yàlla bu jox fi ka cew Medina ba tey al faydu faydu wala ilmu xam-xam wa tuqaa comme na ko tey ba amoon. Kon ñett nga fële ñett dikkaat fii mooy 3 3 muy lan ku leen boole te xam nga moo bon ci ñett yi de. Yàlla faydu ak xam-xam ak raqa taqaa bu jox wala saala Yàlla boo jox mar foo ànd yëkkati bi ki cox al faro ba xaas ba Wala aslu ak cosaan Yàlla boo jóg ñu yëkkati caw banqaas ya, banqaas ba ak cosaan la, banqaas ba ak cosaan la, Yàlla boo jóg di yëkkati ko caw. Te fuñ ne faro rek mooy martaba ba, buñ aslu bi rek mooy maqam ba, mooy ki nga xam ne moo dàmbalee aslu bi ak faro bi, Yàlla buñ day yëkkati ko caw. Wala saara fikal jasbu bil qalbi mutlaqan tu aji joxool aswaaqo wal xesko wal waslu. Wala saala Yàlla bu jóg fi ko caw al jasbu pacc jës bu bil qalbi. Boo diggee jës bul xulóob moom faydu bi mooy yore jës bi, mooy weñ bi nga xam ne mooy nu ma ko nu ko tuddee acier. Acier xam nga léegi am na boo xam ne mën na koo acier, ah waaw, am na bu weñ boo xam ne mënu ko acier, mooy boo xamante ni dafa tilim, xoomaat bu moo jaar diggante ko, waaye weñ ko sama set wecc bu nekkul rek mu dikk. Kon nag pays bi Yàlla bi képp ku set wecc moom Medina moo laa gis. Wala sala fi kat jës boo bil qalbi mutlaqan to a jiju boo xam ne da koy xamb ajaja boo déggee mooy jël taal bi xambal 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 lu koy xamb al aswaaqu mbëggeel wanees ko ak cofeel wala wasl ak jokk, ñett yi mooy xamba taal bi nga xam ne taalu jës bi. Da ngay am xesku mooy sawku ak xesku ak waslu. Soo ko amee ci Medina rek waxtu nekk rek nga yàq ci. Salaatu ala ayni salaati Muhammadin salaatu laha fil qalbi aslun laha aslu. Salaatu salaatu ala ayni salaati Yàlla na nekk ci jëmmi salaatu Muhammad ba, Muhammad jëmmi salaatom ba Yàlla na ci salaatu nekk. Muhammadul kan la? Xam nga ne mos doo de dal màkk de. Kii nag aynu salaatoom bi kan la? Waaye mooy xam nga ne mooy borom Madina waay. Salaatun ala ayni salaatu Muhammadin, salaatun salaatu boo xam ne laxaa am na fil qalbi ci xol aslun cosaan loo xam ne laxaa am na aslun beneen cosaan, julli goo xam ne am na cosaan ca xol ak beneen cosaan, ndaxte borom xol ka xam ne xol bi ak ki nga xam ne moom mu ne xajuma fenn ci borom xol. Kon nag julli goo xam ne bu dikkee dina fa am cosaan boo xam ne cosaan boo dafa am ak cosaan, Yàlla na nekk ci Tayba ci Medina. Kon nag misri waxal nañu ci ñaar yooyu nga xamante ni mooy Tayba ak Madina ci gën jee gàttal. Léegi nag waa ji judd na, ñu ne ko Ibrahima, ah sa baay tuddee la Ibrahim, moo ñuy xamal ne daañ la yéem. Ah kon nag Ibrahima gis, Ibrahima ñes, Ibrahima gis la tudd, ak a yéem a gis. Xam ngeen ne bàyyi ñëpp ñoo ko yéem, ku weex ku ñuul moo sut ci xam, amul werante. Kon nag nañ dem alquran léegi, lépp loo xam ne am na alquran mooy ci indi seede. Oustaz Gueye indi nga misri, wax nga sa bopp waxi bopp ak yoo ci doo ci dugal. Alquran lu mu wax Ibrahima, ndax Ibrahima 1 la wala Ibrahima 1 2 la? Xam nga li may wax ñun ñi ñun toujours xisaa yi awaayil yi bu leen kii indi ko fi tegal ko fi, xisaa yi awaayil yi ah xisa yi njëkk ya ak dégg xisa balaa moo baax da ngay xam xisa bii day ca numéro 1 bële dañ ko croisé ak numéro 1 bii. Xam nga boo demee ñii def ñii defar ay plan yëpp bu ne 1 1 yow boo dikkee reposé da nga xam ne 1 bi 1 bi ñoom lañu posante. Ah boo dikkee 2 2 nga xam ne 2 bi damay posante ak 2 bi. Xam nga du ma kii waaye xam naa loolu am na. Su ko defee nag ñoo tax xisay awaayil yi xisay 1 1 ya njëkk ya dangaa war a xam 1 1 yi ba ngay jàngale ba xam ne sanurihim ayatina fil afaq, ndaxte balaa ngay xam biti ñi ci suuf nga xam nam taxawee ci biti biir. Nit ñi ne dañ ba am maarifa saa ñu xam nag nan la mbiri sëylante. Maarifa du waxi mbeb misri mu ne kooku xam ne waxi mbeb mu nga bëgg a nekk ci man bëgguma taalibe, damaa dem ne wut sëriñ soo xam ne dañ bëgg a taalibe ñu wax leen mbeb man dama wax li nga xam ne mooy xaqiqa yi. Kon nag léegi Ibrahima mooy kan? Demal seet sóoratu naa lii Tàmbale ci aya 119. Lan la borom wax? Inna Ibrahima, wét na ne Ibrahima kaa nekk na ummatan de mbooloo xaanitan bu topp lillahi la. Kenn la de, kenn te mooy xaan, mooy ummatan. Lii moo lay xamal nag, il faut nga xam, il faut nga xam. Léegi nag fu ñu tuddee kenn te muy groupe ak fu ñu tuddee koo xam ne kenn rek la. Ndaxte boo ne ana ak nëhnu, nëhnu ñan la? Te boo demee nëhnu boobu doo fekk mooy kenn. Kon nag boo demee buñ ne sayyiduna sangak naaga, ñaata fa nekk? Ah, moo tax kon nag inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillaahi rul de xanifan, dafa def direct nag moom duut koo xam ne day bokkaale, xanifa la. Walam yakun minal musrikin, du bokkaale mukk sirku. Ibrahima du def Ibrahima yet, Ibrahima laa xam ne Ibrahima yet. Xam nga Ibrahima daf ne kenn, lu tax ñu ne ko mbooloo? Ibrahima koo xam ne sa boo dikkee tey doo fekk ñaar. Ibrahima boo dikkee ci pays Ibrahima doo fekk ñaar, doo fekk ñett. Ñaar amul ci pays ba tey, kenn fi nekk. Benn Ibrahima rek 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 rek. Lii nag mooy wax daan yëpp. Ñi bëgg a xam luy wax daan yëpp mooy lii. Inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi hanifan walam yakun nekk minal mushrikiin, bokk ci mos defu ko tey bokkaale ci sirku. Moo tax pays bii ñu nekk nii te mooy pays malamité, pays boo xam ne bokkaale du fi am. Kuy bokkaale, demal ci, demal ci, demal ci. Ku fi bokkaale abal ñu suñ kër. Walam yakun minal mushrikiin. Moo tax ba mu dikkee mu ne nanu saadaatuma, gis nga de, au lieu mu ne ana, mu ne nahnu, ndaxte moom nahnu googu mooy nahnu gooy Ibrahima. Boo demee ñun ñëpp benn Ibrahima fa nekk. Nahnu saadaatul malamiti, ñun sangu malamiti ya. Cheikh naa sotul maqaama wa tarkul karama. Ah, dañu ne maqaama yi bàyyi karama. Ñu nekk naan karama, karama, karama. Xam nga toog di waxtaan ci pays bàyyi bi, bàyyi moo def ni ba xam nga yooyu man su ma ko déggee sax nettali kat yi xale moom loolu, parce que loolu rek lañ mën a nettali. Mu mel na que yaa ma yaa ma jóg yéen a bokk ni ngeen ne gàmmoo ci bàyyi. Bàyyi ba mu ko defee, ba mu demee ba mu ne ba mu baax na, baax na, waaye nag am nañ fu ko ron ñu romb nañ ko léegi. Naan satr ma xaw ko karama kullu si irfatin fi irfati tarbiya nga amoon nga métier, menuisier, menuisier, maçon, maçon, loolu liggéey liggéey ak sa liggéey. Wa kullu si soxla am nga soxla dem toog laa na dee dawaa. Ñun duñ groupe boo ne campagne ni sëriñ si campagne tey ci rajo yi ak télévision yi, laa na dee daawa wala masiyete. Ñun kay liñ am ñun déet kenn du fi toog. Boo toogee yow taalibaay da war ne man li ñu am amuloo ko, dootoo taalibaay. Laa na dee daawa wala masiyete wala xusuus, ñun ñoo la Yàlla jigal. Kullu saa ay duri jàll, loolu ay mbërëg la, mooy góor yi Yàlla ñi nga xam dañoo bëgg a feeñ ak feeñal seen sëriñ ñooy waxee loolu, waaye ñun duñ dugg ci loolu. Kon nag léegi kon lan mooy malamitiya? Kon nag dëgg-dëgg Yàlla dañu war a xam ne kon nag malamitiya mooy ñu taxaw nag, taxaw tey Ibrahima, ñu nekk ñëpp koo dajet Ibrahima, Ibrahima rek, Ibrahima moo fi nekk. Waaye may Abdou Ibrahima sax amu fi. Ibrahima rek, ndax boo ne Abdou ak diw rek ñaar amu fi. Abdou laay ñaar am na fi, te rek kii la passé na ko. Buñ bëgg a indi nag ubudiyatu ak rububiyatu, xàmmewuñ nit ñi ubudiyatu ak rububiyatu. Booy waxee ci ubudiya ak rububiya mën ngaa indi deux, waaye booy waxee ci yaakaar ne mooy boo xam ne amul sirku, kooku Ibrahima rek la. Wa maa kaana minal musrikin. Te Ibrahima jàngal naa ne ko ni nga ni defoon ba mu demee toj na xiram ya, jël xiram bu mag bàyyi fa, mu dikk dàq bidiw, dàq weer, dàq jant. Kon léegi Ibrahima kon nag boo ko seetee ci saayir dàq na yëpp, mu dikk nag xaqaayiqi ba mu dikkee ci martaba yi, dikk nag la yokk Muhammad ak Ahmad ak la ñu xalifa yëpp mu dàqaat. Kon nag kii nii mooy koo xamante ne ba mu nekk ñu tuddee ko fële Ibrahima, tuddee ko Xalil ca biir, tuddee ko nag fii Siddiq ci biti, tuddee ko Atiq ci biti Yàlla. Lii nag ci ngay xamee kii mooy kan. Bul foog ne nag dafa nekk ñaar kanoon Ibrahima moo dikk ne maay Atiq, dikk ne maay Sadiq, ndax ñaar am na fi. Kon nag lii laa bëgg nga xool nag, nga xool fa xoolee nga xam ne ki may xam kan la. Shaakiran li anhum yi dafay sant xéwlu Yàlla yi moom Ibrahima. Moo tax ne kon nag ñu ne i amaloo ala Daawuda sukran. Gis nga ala Daawuda mooy waa Ibrahima.
Yéen da ngeen lay jëf cant, ñun ñu dikk na jërëjëfee jërëjëfee du suñ liggéey, ñun dañoo jëf cant. Bàyyi na laa uridu minkum jasaan wala sukura. Hee adiyay bàyyi ngeen dajale ak fay soxla mu ci dara ak jërëjëfe bàyyi. Bal jasaa'i an takoonoo lillah billah min xayri iltifaat ila hawa nafs. Ngeen nekkal laaw ca daaw ba te du ngeen gës lu neex seen bakkan. Amul loolu mooy Ibrahima yetu. Waaye ñun ñu dikk na nekk ba mu nekk ba ñu fàtt sax fi la tagatuñ bàyyi rek de. Jërëjëfee bàyyi, jërëjëfe sëriñ Baba, jërëjëf sëriñ da nga maam kii, jërëjëf fi naka dañ jël kenn ko jël na jëriñ jox la. Ndax loolu tax na la fi ñëw lu ma def an takoonoo lillahi billahi min xayri iltifaat ila hawa nafs. Loolu bu ko defee yaa nekk Ibrahima. Ibrahima moomu nag moo judd ci bés bii. Bés bii nag kon nañ ko fàttali ko bésab tawhid la. Bés bii bésab tawhid la. Bés bii bésab maarifa la. Bésab bii bésab xaqiqa la. Loo xam ne kenn mësu koo indi ci kaw suuf moom la ñu indi ci bés bii. Waaye ñu ne ñu dikk nag ci bés bi naan nañ ko ku bëgg a reer bu neex ak loolu boo demee gàmmu boo dem fekk fa ay ñu def fa ay da nga ay bernde. Buñ ko teeralee bàyyi ci bernde, nañ ko teralee ci tawhid. Ah, wa ma kaana min al mushrikin saakina anhu bi seetal de ittabaahu wa hadaa faj tabaynaa wa ittibaahu mooy lan? Mooy koo xam ne Yàlla seet na la na nga defee defin waaye ni nga ko manee teew rek ko man, mu ne jagale naa la yaa jëlal lii. Moo tax tawhid Ibrahima ku dikk même Muhammad ba mu dikkee ñu ne ko toppal ci kanam mi ngi ñëw si léegi. Kon nag mi ngi nii faj tabaynaahu, ndaxte dafa am ittibaaw ak jës bu ak jël. Luy ittibaaw, lii ma bëgg gis naa ne kenn mënu ko, yow rek laa gis ne ja maa la tànn nga man ko nag, yow rek laa ko jagleel. Yow it faj tabaynaahu at dama ko ittibaaw dama ko daaw. Moom deful dara, liggéeyul, jaamul Yàlla ko dara. Moo tax waqat tama fati inna mahdi, man sama fëtu la kabar la am ba ma amee ci sama xilaafata waqat na jëmi war jàll xëy bi tata xadaay man ba ma juddoo rek damaa juddoo man. Kon mi ngi nii faj tabaynaahu ah wa faj ijtabaynaahu wa dinaahu fan ila siraatil mustaqim, siraatil mustaqim la fuy siraatil mustaqim. Maa ko ittibaaw gindi ko mu jaar ci siraatal mustaqim. Siraatal mustaqim mooy siraatuka taami asqam, siraata booba ku ma sa xam luy siraatal mustaqim. Siraatal mustaqim dañu foog ne mooy julli ak war a déet, kooku ibaadaat la. Siraatal mustaqim jënn jëmm la, maa ko woon jënn jëmm ji ni mu jëmmoo xëy mu jaar ci jëmm ji, jaar na ci gaay bi, ndaxte kooko jëmm jooja moo jëmmi wéetaay, jëmmi wahdaaniya. Boo ko xamul kenn rek ko xam, moom mii moo ñu wax jëmmi wahdaaniya mooy lan, ne ko kutim ta, ndax dañ ko tuddee xurusul aqaayiq. Fekkoon nañu indil ko génn julli ko ànd ak moom, ñu ne ko urusul aqaayiq. Ñun ñu fa ne njool màkk moom xurusul aqaayiq, waaye siraatal mustaqim moom xurusul aqaayiq. Mu dikk ñu ne ko aynil maarif, ñu fa nekk la déedéet, moom mii ne moo nekk jëm butoon de lii, moo dikk sóor de lii. Su ko defee nag kii laa xamal nag diggante siraatal mustaqim nag mooy ba nga dikkee ci xurusul aqaayiq bi aynil maarif nga jaar ci diggante ba, loolu mooy siraatal mustaqim, nga nekk ci déroute yi, nga am ñaari tànk yoo xam ne yaa ngi ko doxee ci biir ta'addubun fi zahirin wa batin bi yuraqil mar'u lil mawatin, am teggini biir ak teggin biti, ñaari tànk yi ci nga mën a doxee nag jëm ci ñoo xamante ni gis nga ko nii. Kon lii moom dong laa ko xamal nag. Waa day ijtabay naaw waa day ila siraatil mustaqim wa aatay naaw jox nañ ko fi dunya, fii ci dunya xasanatan, ci dunya, yow mi xam dunya, dunya pays dunya jox naa ko fa hasanat. Mooy lan? Mooy tawhid bu leer nañ bu ne kalimatun hasanatun kalimatu tayyiba, mooy jox naa ko hasana. Wa innahu Ibrahima fil axirati, buñ demee ba ca axira ba à la fin la mina saalihin, ci daay saalihin la daa waa léegi ana fu ñu toll léegi, pays bi ñu toll léegi fan la? Ah, wa man yuti llaaha wa rasuulahu fa ulaa'ika ma'a llaziina an'ama llaahu alayhim mina nabiyyiina siddiqiina shuhadaa. Nabiyyiina paase ah kay, siddiqiina paase ah kay, shuhadaa paase ah kay. Léegi nag lu des saalihiina ana mu nag léegi buñ demee ci la bokk nag. Ah kon nag kii nga xam ne moom defar na ëttu nubuwa, defar ëttu wilaayam, defar ëttu xilaafam, ñi daay boo xam ne daay saalihiin ci la ñibbi. Kooku nag laa wax ne naa ko, maa ko boole naa ko fii, jox naa ko cër ci daayira nubuwa, ci daayira dunya, cëram bu rafet ma jox ko fil aaxirat la mina saali daayira saalihiin mooy koo xam ne bu tey yonent dikkoon Mënatul defar ci yow dara. Moo tax ñu ne ko ndax bàyyi bokk nga ci ñi si yonent mu naa am naa ci yaakaar, waaye de uhibbuhu wa aarifuhu maarifatan boo xamante ni law adraktu wasaabto masada fii ma sayar. Tey de bëgg naa ko xam ko xam koo xamante ni law adraktu wasaabto su ma ko jotoon ànd ak moom amatul dara lu ma yokkal ci ni ma taxawee nii. Mooy daay tali fii nag bi gisatoo yonent buy oote, gisatoo waliyu, gisatoo xalifa, nga baax fii. Fii nag moo të baaxee nag, fii nag la dikk nag dafi baaxalee ku baaxewut fii dootoo baax ci mukk. Daayira sali na ku ci dikkut ba entré, te boo dikkut fii am na fayda, faydu matu ko de, faydu balaa moo mat dangaa dikk ba fii nii. Daayira sali kon nag hunaalika mafad la sakalantration arif la wa saro muslim fii saa xaari fene bi daa ñëw fi dikk ak borom sare boo xam ne dafa xereñ. Sare boo xereñ mooy sare boo xam loo dugg rek maarifa lay jox. Jaamu Yàlla yëpp maarifa lay jox, jaamu Yàlla yëpp xàq lay jox, jaamu Yàlla yëpp tawhiid lay jox. Loolu mooy sa omar xim tey moo am ci ëtt bi daayira sali ne boo ci duggee. Waaye nag nga nekk ca ma gis nga gis koo xamante ne day dikk ci wasifa yi, bu ñu wasifa moom wékk fekk wasifa bu ñu ne julli gee nga dem ci gii nga ne yow kon xanaa yow dof nga. Te kan moo nekk fii ne suñu gars yi da nga gis yoo xam ne dañ ne moom fo dañ seen sëriñ moo leen forte de wasifa wu tax xamul tax pour nga fekke si rek moo lay gis moom lay xew ci géej wasifa yi képp xamuñ soxla si taalibe yi. Su ko defee nag buñ gën a wala wasifa gis naa la li nga sa dem nga sama standard acc mën ngaa ñibbi léegi. Déedéet. Boo tax kon nag boo bëgg a bokk ci daayatu Ibrahima da ngay am maqaam bii, da ngay am a bokk ci xéwal ga jaar siraatal mustaqim, am xasanatu fi dunya mooy tawhid, way na fi aaxira la mina saalihiin. Léegi nag xoolal de, lii defal naa ko Ibrahima, su ma aw xay naa ñu wax yu lekk ci yow Muhammad an e ita bi toppal millata Ibrahim, jaar jaaru Ibrahim. E Muhammad toppal tànk Ibrahim rek. Loolu buñ koy wax, xam nga buñ ko wax, buñ wax Muhammad loolu mooy comme Muhammad mooy saayiru saayir te kële ba Ibrahim fi ko jaar ci buttoon la jaar. Kon nag moom mii de Muhammad moo ñu war a wan jaar jaaru Ibrahima bi. Jaar jaar bii moo tax kii ñu ne ko ustaasana wa wasilatana, ndaxte kii mooy ustaas bi ñuy xamal kan mooy jaar jaaru Ibrahima, kii mooy suñu wasila boo xam ne mën nañ see jaar fi nga xamante fa la Ibrahima jaar. Kon nag kii lay wax ne ittabi ana ittabi millata Ibrahima hanifan. Waxoon naa ko moom Ibrahim wa maa kaana musta nekk minal musrikin ji gis nga loolu mooy yoon nag. Ibrahima musta bokkaale ci daayiratul dunya, bokkaale fa daayiratul axirata bokkaale fa. Kon nag nit ki dafay ñàkkaa sirku la koy dàq ci saayir ak baatinam, dàq ko ci sa biir, dàq sa biti. Ñaari dàq yi boo ko defee nag, lii nag tey dàq ci biir dàq ci biti, ban waliyu ban sëriñ moo dikki indil ñu xam-xam boo xamante mën nañu dàq léegi biti dàq ko biti, fu ñu ko jëlee ci moom dong. Kon nag kooku mooy borom juddu bi. Ñun kii juddu ci bis bi du juddu comme juddu ni ñu ñëwee kii li may jëli ci bis mooy lan, kii fa mu jaar ba Yàlla jox ko lii mu dikk nag ku bëgg nag man arada an yàqu na maye fal yasluk tariqi fil aqwal, ku bëgg a ànd ak man jaaral ci sama jaar fil dégg nga ci li may wax ak li may defee. Man arada yàqu fal yasluk tariqi fil aqwali wal afali. Ñu ne ko bimtisaal awamir wajtinaa bi nawaahi, taxaw leen santaane yi ngeen bàyyi ko. Kon ko bëgg a ànd ak ni ngay defee fal yasluk fil aqwali wal bimtisaal awamir wajtinaa bi nawaahi fi saahir wal baatin, ci sa biir biti ak sa biir. Wa taatusi wa tasawuq ila wusuli ila mardaat lay wa rasuli, da ngay mar, da ngay bëgg lool luy gërëm looy Yàlla ak yonentam bi, ila mardaat lay wa rasuli. Lii day la wax ndax ku bëgg a ànd ak man yoon waaw. Waaye nag ama man yantasib ilayna wa yartakib shay'an min muxaalafi sari al mutaara bi iqtihaami al ma'murat wa tarki al ma'murat fa ushidu laa wa ushidukum anni bari'un minhu wala ubari'u ila baraat lay wa rasuli. Mu ne waaye kuy askan man Ibrahima ci laa bokk, mu dem débbëtt yu bon yu araam yi, de bàyyi santaane yi, bi iqtihaamil mahrumaat wa tarkil ma'muraat, bëtt yu araam yi, lu araam da nga cee nekk, liñ santaane nga ne def moom. Maa ngi leen di seedaloo yéen ñëpp, seedaloo naa Yàlla, maa ngi leen seedaloo ana bari un génn naa ci kooku. Bu ma tuddee bu yeboo sax lu neex mu indi ko Medina, waaye ana bari un wala ubari un ila baraat lay Wa rasul laahu moo génn, rasul bi génn, man may seen troisième, ñett yi génn nañ ci kooku, ndax booba taalibe boobu nekkat na taalibaay. Kon nag Ibrahima bii nag, Ibrahima bii lañ bëgg a topp ñun. Damaa bëgg Taïba Niassène gi, buñ ko tay buñ ko dekkale ci bakkan. Lii nii dañ ko waxoon te waroon ci tribune Taïba Niassène lañ waroon jàngale ñu fi ñu dikk ni. Lii nii ci tribune lañ ko war a jàngale, ñëpp dégg ko. Lii nii ci télévision lañ ko war a jàngale, ñëpp dégg ko. Ñu xam ne ñun niñ toppee bàyyi ak ni mu bëggee bàyyi bëgg du nii. Lii nag alquran mi ngi nii. Kon nag lii nag mun ko nekk. Kon nag léegi innama ju'ila sabtu, gis nga sabtu nag, bisab sabtu, bisab samedi, samedi du samedi ci la bàyyi ki mu ne bi la ilaha illallah. Bàyyi ñes li tax tey rek mu daw, mu ne gisuma, gis nga samedi tax ma def ko. Lu tax? Alal si na ixtalafa fii, ña uute ci Ibrahima moo tax bisab ma def bisab samedi, bisab samedi la tax ma def ko. Ña uute ci Ibrahima ñoom laa bëgg a napp, moo tax ma ne bu leen nappati bisab samedi. Moo fi nekk kuy napp di nekk ci pays bàyyi, kër bàyyi nga nekk ci ba pare de napp ay xale ya, napp jigéen ña, napp da nga maam addiyee, napp fii doo fi napp lu dul Yàlla. Fii bii bisab samedi la, ah rawatina ren ji bisab samedi la. Ah mi ngi nii de, alxuraan moo war nga ko de, mi ngi nii ci aaya 123. Innama ju'ila as-sabtu ala lazina ixtalafu fii, ña uuti ci Ibrahima te mooy bi nga dikkee fii xoolal, waxuma ñu ci biti ñooñu fe, waaye dikk ci biir kër Ibrahima de napp ci bés bi nga xam ne mooy bi, ndax Daawuda du Daawuda moo rëbboon kii, moo rëbboon ñooña. Kon nag Daawuda kan mooy Daawuda dëgg dëgg dëgg? Du mooy xalifa yaa Daawuda inaa ja'alnaaka. Kon nag kuy Daawuda dëgg dëgg dëgg? Kon nag Daawuda mais PM bi ci laa def tey, maa def bisab samedi pour ndax xaalal la seen ixtilafu fii. Ah wa inna rabbaka naka sa borom la yahkumu baynahum yawmal qiyaamati fii maa kaanu fii yaxtalifuun. Li ngeen doon ute yëpp, bàyyi nii, bàyyi mooy Yàlla, bàyyi mooy nii, bàyyi moo naa. Bu yawmal qiyaama ma rek la yéen ñëpp ngeen xam ne benn Yàlla moo fi am te Ibrahima musta bokkaale, du lii moo fi nekk. Kon ñun pays boo xam dafa mi ngi nii, alquran ko dëppoo moom de, alquran laa leen indil pire, indil ma leen wax kenn, waxu sàmm, indi waxu dem. Kon nag lii nii laa kii. Kon nag ma dem ci Isra bi ndaxte Irba ngi bëgg a jot si. Ah léegi ñu ne sóoratul Isra, saaru yëmbu waa nga noonu, saaru yëmbu jeex na, xaw ma nu yëmbu yëmbu yéen, waaye nag dégg ngeen ko yëmbu réew bi moom jeex te jeexlu saar te sóorat noonu mu nga noonu ci laa leen indil génne Ibrahima mu nga noonu. Kon leer na, waxuma Ibrahima mi de, man Ibrahima waxuma Ibrahima mi sant bii sax boobu xaw ma nu mu sant. Ah kéemaan am na de. Xam nga lii Isra yéen laa bëgg ngeen xool ndax xàqu dina def Isra, ndax wujjóot dina def Isra. Kon kuy def Isra kii boole un un bi ñu waxoon fële léegi, moom moo dikk ne deux, am faar fii, am faar fii, kooku nag boo def Isra. Waaw, moom bu defee Isra kan mooy jaamam? Kon mas nañoo xalaatee ki def Isra bi ak fi mu rañaan, ki def rañaan gi ak foofu rañaan, ndax mën na ko xalaat? Ñoom dañoo wax ne Yàlla rañaanal na ko, waxul ne rañaanal na ko de, waxul ne rañaanal na ko, moom moo def Isra ci jaamam ba. Mooy lan? Moo wàcc ci jaamam ba. Lay lan? Gis nga léegi misri moo ko wax lay lan, lay lan ca lëndëm ga mooy faa xam ne mooy buttuun bi la jaar fu mu préparé minal masjid arami ilal masjid aqsa. Waxu ne ilal masjid qudsi de, masjidul aqsa, jàkk ji nga xam dañu interdit bu ko kenn jege, mooy pays Yàlla bi nga xam ne dara dara dara, déedéet déedéet, bu kenn jege, bu kenn jege, bu fi dara am. Foofu la départ minal masjid haram ilal masjid aqsa ban alati barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Li tax nag ma départalee ko fële, mu déparé ko fële, ñu ne ko acci kay dem ca masjid aqsa. Lu tax dañ koo délégué? Ndax dañ ko jox ndigal ne ko kay dem pour dama ko am lu ma ko bëgg a wan si, ndaxte pays bii de masjidu haram foofu moom pays la boo xam ne pays tawhid la, doo fa gis dara. Te am na pays boo xam ne boo fa dikkee moom da nga fa gis ah ñoom diw, ñoom diw, ñoom diw, te kenn naaw fa kat, kenn fa am. Moo tax Ibrahima li tax mu raw dafa gañe ci kaw, gañe ci biti. Ibrahima yëpp nag boo ci bëgg a gañe da nga am tawhidu bu ton ak tawhidu suur. Kon nag maa ko defal Isra ab dégg nga, asra bi abdi ca abdoom ba moom huwal Abdu aqan nag, moom mooy Abdu aqan.
Wala anaamu abiduhu. Moom kii mooy jaam bi dëgg-dëgg. Li nga xam ne mooy anaam yi ay jaam lañ. Fa kulli yaa muxtaar kulli la ja des. Kon nag Yàlla toog ñu xam ne ñun man lam yanal maarifata rahmaani amaaruhu daat ma dal. Léegi nag maarifaam Rahmaan, Rahmaan maarifaam bi ku ko amul yow da ngay sa dund day sànko. Maarifaam Rahmaan boo ko xamee nag ci ngay xam nag ki rañaanee fële ba teer si fii. Su ko fee ñu fexee ñun ngal la waay gaay nañ xam nag ka rañaan ak fam teer si ak loo ko tax a ñëw ak ñan la bëgg a xetli ak ñan la bëgg a dàq. Ndaxte yaar yu moo ko dikk de. Fa inni ya rahmaani yet lay xen man yii moo ko wax de. Ci ku ba am koo xam ne am na maa ku péew Yàlla bëgg. Wa naaru tëri mu jaadi képp koo xam ne maay soxla wi nga xam ne mooy weerante kat yi ca biti. Moo tax pays bi du pays weerante. Léegi nag ba mu jigee fii nag boo demee wax na ko seta mu ne anna aljannatu wa naaru tëjaliyaani min tëjaliyaatil qutbi. Ay ñaari feeñee ko nañ, bii mooy droit tam, bii mooy gauche am. Léegi nag nga dikk ci boo xamante ne buñ ne àgg na ci Yàlla, ban pays, ban yoon nga àggee, droite nga àgg wala gauche? Buñ ne mooy yonente foo droite ci gauche, droite wala gauche. Moo tax amul ko ñàkk ko àgg moom, ñëpp àgg moom, amul kii amul kaa. Waa léegi nag mu nga dikkee nag ci wilaay bi foo àggee ci gauche, droite wala gauche? Wala xilaaf yi nga xam ne moom nee na maay àjjana, maay safara wi, foo àggee ci droite wala gauche? Ñu ngi koy xamee ku bañ a jaar fa mu jaar, kon droite nga jëm, gauche nga jëm. Ku jaar fa mu jaar moo ko de. Man nag man ku jaar fii, ku ànd ak man nañ ànd ak man ni ma jaaree, ku jaar fa ma jaar kon nag gën naa ci moom. Kon nag lii leer nañ. Kon bis bii bisab waaru la, du bisab xàqtaay ak noos ak mubaay, bisab dellu ci dëgg la. Loolu laa bëgg a xam ndaxte mi ngi nii kat leer nañ. Kon nag seetal li ma ci gën a jaaxal. Waaye Yàlla bu fekkente ni yonent Yàlla ba léegi ñu ne moom la, lu tax nag kere ñaan ba mu jox wa aataynaa Muusa alkitaaba, Muusa day jox nañ ko téere ba. Xam nga ni ñu bu seetal lii, waaw Muusa rañaan lu tax ñu jox ko téere bi? Waaye gis nga Alxuraan moo naqaree xool, xam nga lii bët boo xam ne mën naa xool, waaw lu tax kële moo def Isra ñu jox Muusa téere bi? Xanaa kon kii nga xam ne moo demoon, xanaa kon ni ko tuddee Ibrahima rek, waaye Muhammad rek, waaye du mu tudd Muhammad. Kan mooy Muhammad dëgg dëgg laa bëgg a xam nag. Waaw lu tax ñu tuddee ko Ibrahima tey dëgg dëgg lan la laa bëgg a xam. Aha, ndaxte Ibrahima mii moo nekk mësëram bi. Yow mën ngaa jox Moussa mën ko ko jox, koo jox du mësër. Kon Moussa mii mooy mësër bi. Kon nag kalimulaay bii jox nañ ko alkitaaba, téere ba mooy mësër bi nga xam ne mooy mësër. Seetal, seetal léegi. Kon ka def Isra mooy Muhammad. Ba mu dikkee ñu jox Moussa téere ba, ndaxte mooy xalaat si ñettum nga. Ndaxte kan moo wax ci téere bi? Kon moo mu ne man di téere bi Yàlla bi gisuma ku ma ko gën a dégg. Ma ne ko man kay, ma ne dafa am teggin, mënoon naa am gisuma ku ko dégg ni man. Kan mooy téere laahu bi nag? O demal xooli laahu téere bi, ku ma ko gën a dégg amul. Kan mooy laahu téere bi? Kan la? Ah, xanaa nag Moussa dama laaj Moussa. Waat na Moussa alkitaaba wa ja'alnaahu hudan li bani Israil. Xam nga bani Israil mooy wëlu yi. Bàyyi nag kon nag damaa bëgg ma nekk ko doon boo xamante ma nekk murabbi lil awliyaa. Kon nag buñ ne bani Israil, buñ ko waxee rek doomu jaamu Yàlla ba, kan mooy jaamu Yàlla ba? Do Abdoulaye kan la? Du mooy kële numéro 2. Abdoulaye nag ñi nga xamante ni moom ay doomam du mooy ay yi nga xam ne mooy xaw moom da jur kenn sax xanaa. Kon nag hudan li bani Israil lu tax an ne yéen doomu jaamu Yàlla bi, jaamu Yàlla bi, dégg leen, an mooy ne laa tattaxisoo bu leen jàpp wakiilan ku ngeen di teg seen loxo, wakiilan ku ngeen wakkilu min doonihi ku kii kenn ki rek jàpp leen ko, bu leen jàpp kenn. Lii Ibrahima bi mu jotee kàddu gi, seetal porte-parole Muhammad moo wax wax ji. Kan mooy porte-parole? Xam nga borom mooy borom bés, borom bés bi du borom bés bi moo yore wax yi. Aha, lu wax bi mu dikkee wax ji rek wax waraat bu leen jàppoo min dooni wakiilan. Ñu ne ko waaw, sëti doomi Israël ka, doomi Israël ka la mu ne suriyata man amal naa ma'a Nuuhin, mooy suti Gaa yi nga xam ne ñoo toogoon ca gaal ak noo ga, ñoo jur waa nii. La ilaha illallah. Xam nga noo moom moo nekkoon ci plafond aadiyatu, ndaxte mooy du mooy awalu wi la nu boobu. Léegi nag kon du sët yooyu ñoo jur ñoo jur ñi xaqaay du ñoo génne ñoo ñi ay sëtam la. Kon nag lii de soo ko ma xam sureeta man amal naa ma anooy innahu moom noo kan nekkoon na àdduna jàmm sa koor boo xam ne bu sant Yàlla jàmm bu sant Yàlla day moom sëtam ya ñoo génn ju ñi nga xamante ni waa bani Israël. Kon nag gars yi mu nga noonu Isra bi boo demee nga xam nag luy Isra dëgg-dëgg wax naa la ne ba mooy daw ca kaw dafa tëjali, mu dikk jëkk def ci àqaayiqi def salaatu, mu dikk def ci nisa bi def Isra, ba mu dikkee nag fii fi mu def tasaaxuraat nag mu manifeste nag ci biti, muy ñeenti doxal waaye. Kon nag loo fi dégg rek boo demee misri say xaale bu ne foo bu toonul bu tooni aynu suhóor yi baatinu baatin mooy jëmi biti, wa suhóoru suhóoru xaynu bu tooni biti biti mooy jëmi baatin bi kat. Kon lii waxi naari lii mooy xam-xam boo xamante nañ waaye nag jël ay wax yoo xam ne dañ ko jël ci li ma la ko pays bi léegi ba xamante ci borom judd bi dara. Man day oustaz Gueye maa ngi ñaan ñun ñëpp nañ fexe ñun bés bii ñu def ko bésab xàmmeeku, bésab ràññeeku, bésab daw sirku, bésab bàyyi caaxaan, bésab jublu ci dëgg, bésab li nga xamante ne suñ ci jàppee tey ñu xam ne fii mooy jàppuwaay bi. Wan na wax naa ko ni ma ko xëy nii ci li ma ci xam, ci la ma ci xam wax naa ko mi ngi nii. Ah kum neex nag gars yi fi ne koo xam ne doo seen sëriñ moom rey nañ leen, dañ leen rey ñëpp tey pays bi tey wallahi ñi ci de ñi ci nga xamante ni bàyyi nañu jàll ñëpp seen sëriñ si rey nañ. Ndax lan? Ku xam ne moom daf lay def jaam te bëggul nga génn ci jaam bi, du déglu dëgg, du la bàyyi nga déglu dëgg. Tey nag bisab dëgg la, bisab jëmmi dëgg la, bisab njub la, bisab xam la, bisab ràññe la. Bis bii nag du leneen moo ko tax a jóg. Ku fi indi nag am bu mbaay leen lu neex defal. Léegi nag kenn ku ne yaa ngi def say def sa audio invitation yi def nañ, ndaxte borom télévision yi duñ invité jàngu bii te ñoo la ko gën a xam. Ñoom ñëpp rajo pays mi ngi fii, kenn du ko invité, duñ ebal benn caméraman mu di ko demal dégg lii, doo ko dégg lii ñu teg nii, doo ko dégg ci rajo pays bi mukk. Lu waral loolu? Te ñun ku ñu waxal ku borom pays bi, ndax wax nañ fa wax joo xam ne jëm na kër bàyyi oustaz gi, man nga fa wax joo xam ne mën naa dégg oustaz gi, xanaa oustaz gi bëggul li nit ñi bëgg, maa gën a bëgg li ngeen bëgg, waaye nag gannaaw man xam naa li mu ñemewu ko laal. Ah ku ma jox ma lekk de, waaye nag du ma la laaj de, danaa wax ne lii dëgg moom alalu jàmbur wala bëgg ay taalibe tax ma wax lu xam ne noonu. Damaa bëgg Yàlla ngir dëgg. Waaye mbokk yi nañ jaamu Yàlla, nañ xam ne pays jaamu Yàlla lañ dikk, dikkuñ pays Mumbaay, pays boo xam ne ku fi mat jàgg nga siraat, pays boo xam ne ku fi yàqu daan nga sof daan nga. Kon nag siraat ngi nii, jàggi siraat, ku bëgg a jàggi siraat mi ngi nii. Ku jàggu siraat fii nag sa sëriñ jàggu siraat bëgg nga jàgg ànd ak moom daanu safara lankal, maa leen ko wax. Su ngeen ko defee jàll de, waaye su ngeen ko defee kenn ku nekk fu ne jaar, ku ne jaar sa iblis ak gaay fu mu jaar, nga bëgg a jaar koo xam ne iblis fu mu jaar ak gaay baax nañ, lam bëri bëri mbooloo baaxul. Ñun buñ jàppee kenn ndax dara, nañ jàppee ku nekk ndax Yàlla rek. Lii daal moom laa waxoon naa ko participer ci bis bi. Ah na ngeen ko jàpp nag bu ëllëgee bu ma kenn laajaate bu déwénee ñu tegaat ko. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatu.
Salaamaaleykum.
Salaam waaw.